Mbokk internet, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen siyaare, di am mbégte jàkkaarwaat ak yéen tey. Tey war a def seq waxtaan suñu diggante ki nga xam ne moom mooy Socé bu Fass. Waaye fii nu ko fekk tey Fass ci Bentene gi. Fass di ci histoire lamb mënoo cee génne Fass. Fass ci jamonoy Maam Gorgui Ndiaye, waaye Fass ci Sidi Jamil Fass. Fass nekk loo xam ne tey jii patrimoine la ci réew mi boo xam ne saa boo nee Sénégal doo ci génne Fass, parti bu rëy la ci am. Gris Bordeaux doomi Fass, le troisième tigre de Fass soqee koo fi. Démb mu jàkkaarloo digganteem ak Balla Gaye 2, Yàlla def lam cay def, di féliciter Balla Gaye 2 ci ndam li mu am, di encourager Gris Bordeaux, di ko xamal ni lamb mi ngi ci kanamam, bisu am du bisu ñàkk. Pël bu rafet laa ci àndal, suma jumelle, suma xarit, kenn ku ne xam suma diggante ak moom, duñu ñaar kenn lan. Waaye nag nee na tey xam woon ni tey la tam xarit, xam nga ni kon pël fii nii jamono jàpp na ko, ah lii mbaa jàmm la pël. Kon ñu bàyyi la nga nuyoo pël.
Asalaamaaleykum suñu mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal. Comme ni ko Fadel waxee rek, sama góor, sama xarit, sama jumeau, nit ku baax, toog ak ki nga xamante ne mooy Socé Mané, coach su ki nga xamante ne mooy Gris Bordeaux. Gris doon jàmmarloo ki nga xamante ne mooy Balla Gaye 2, Yàlla xañ leen may Balla, ñuy félicité Balla, di encouragé ki nga xamante ne mooy Gris Bordeaux. Waxtaan bi nag day yaatu ndax sama doom day laa ci àndal, géwél bu dégg daaj dëgg du neex. Fadel doxalal, ñu nuyu Socé, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi leen di fay yéen tam, di leen ziar bu wër, di leen dalal jàmm, di nuyu mbokk internet bi yëpp, di leen dalal jàmm fii si Fass Benteñe.
Ayca, wàccaay combat bi, ñu ñëw ci combat bi directement. Wàccaay bi nu ngeen ko doon waajalee, ngeen ne 1-1 lay doon, ñee ne 2-0, par la suite mu ñëw doon 1-1. Gris Bordeaux li mu bëre lan la?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla wër, xëy na waaw, ñu ngi sant Yàlla nag, ñu ngi si sant Yàlla tamit quoi, parce que xëy na noonu la ko Yàlla bëggee woon. Amoon nañu yéene dem daan waa ji def un, mais xëy na Yàlla nii la ko bëggee woon, nii la ko tuddee quoi. Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu wër nag, xam ne mbiru Yàlla la. Bu fekkee ne dañuy analyse combat nag, mën nañ dugg si analyse combat, mais man damay jël affaire bi rek def ko mbiru Yàlla la, Yàlla moo ko xañ te xëy na lu gën la si moom, loolu la Yàlla def.
Dëgg la, mais critique mënut a ñàkk, erreur mënut a ñàkk. Gris Bordeaux li mu bëre lan la? Nee nañ première action bi moom moomoon combat bi, mais dafa bàyyi Balla Gaye xel ba mu ëpp, daf maanaam dafa ragal Balla, loolu la gars yi wax. Yow en tant que coach su Gris, yow xam nga Gris, kan mooy Gris, lan la bëri démb, noonu la waroon bëri, da koo ragal, da koo sóoraale wala machine à calcul bi moo ëpp?
Non, sóoraale amul sax ragal, Gris ragalul sax, xëy na tey, xëy na kay dafa, man du ma ko wax, du ma ne bëréwul, dinaa ne bëri na quoi, mais xëy na am na, def na ñaari faay si biir combat, te man si loolu laa koy xaw a, su ma koy am lu ma koy meree, si loolu laa koy meree.
Ñan ñaari faay mooy lan?
Mooy bu mu dooree waa ji mu kawoo, dafa waroon dem dox eggali lu muy war a eggali, def lu mu war a def.
Mu jeexal ko.
Waaw, jeexal làmb ji, wala waa ji abandonné wala force. Beneen bi, waa ji bu mu sukkee suuf tamit waroon na jeexal làmb ji foofu tamit. Su ma koy condamné si ñaari yooyu laa koy condamné, mais amaana démb bëri na, boo xoolee ñëw na attaqué waa ji ne war na ko ne bëgg naa tey reyante ak yow jeexal làmb ji, mais xëy na faay yooyu daal moo xaw a indi problème si maanaam si digganteem ak gaay yi ak waa ji.
Fadel doxal.
Ah Socé, Gris Bordeaux ñu gis waaj na bis bi ni ko Balla waajee, mais communication bi bari woon na trop ba ñenn ñu ci bari tey jàpp ni Gris Bordeaux bu ñëwee dafay massacrer Balla Gaye par rapport ak li ñu fa gis démb. Nga nangu ko, nga bañ ko nangu, nit ñi ñu bëpp loolu doon wax mooy Gris Bordeaux dafa sóor bëre Balla Gaye 2.
Waaw, mais boo xoolee loolu li nga njëkkee mooy maanaam dafa war a ñëw massacrer ko. Boo xoolee loolu wane sa commencement combat bi, dafa ñëw wan waaj dama lay rey tey. Amaana kay mooy lu ma la waxee, fen la juumee bu mu dóoree waaj, parce que loolu def na ko sax, mais dafa def loolu pare taxaw di xoolaat waa ji. Loolu erreur boobu la def. Ku koy mere si loolu nga koy meree, parce que man sax man mere naa ko si trop, parce que waruloon xaar waa ji temps, parce que door na waa ji coup boo xam ne waa ji xamatul fu mu nekk. Da ngay jekkali adversaire bi, da nga koy fiir mbaa nga dóora ko mu daanu. Foofu moom laa la erreur boobu la def. Ak waaj bu mu sukkee suuf, da ko doon bu max mbaa mu fax ko, waaj def kadapi, deful loolu. Xëy na erreur boobu tamit, xëy na nit la, ah nit la moom mi ne si géew bi nag moo xam lu tax mu def loolu, mais nit ñi tam seen gis-gis la ñuy waxee rek, parce que ki ne si géew bi tamit moo xam lu ne si géew bi quoi. Benn instant bi ñu ñëpp amoon nañu yéene tamit mu dem daan waa ji, def ko lu mu ko war a def, mais bon, erreur yooyu mu def daal moo yàq lambam boo xoolee ñaari erreur yooyu.
Est-ce que du xaar boobu mooy calcul bi? Parce que le fait que bu fekkoon ñeme na Balla Gaye 2 à 100 %, du calcul bay xaar foofu, parce que gis nañ ne Balla nekkatul woon ci combat bi instant boobu.
Non, ñoom ñaar ñëpp boo xoolee ku ne soor nga sa morom. Balla Gaye ku mu sa xam Balla Gaye ab si day dox sa kaw, mais Balla dafa ñëw taxaw dem, Gris moo ñëw dox si kawam. Mooy lu ma la, ku ne soor nga sa morom si benn affaire, kii soor na morom si xeex, kii soor morom si bëre. Balla Gaye ku ne xam na ne day dóor gauche droite, dem gis nga ba léegi benn loxom bi jógul, benn loxom rek la xeexee. Mooy lu ma la, loxo gauche bi rek la xeexee, loxom bu jiital tànk bi, te Balla Gaye day dóor droite, demul droite bi jógul benn yoon. Moo ne la kii kon ay consigne la bëree ak lu wér. Mooy lu ma la, ku ne am na loo sooree sa morom, kii xëy na mun na, mooy lu ma la wax rek, foofu ma la wax noonu, action boobu day yegg, parce que action jël bi sax, action bi indi jël bi foofu noonu Gris moo doon daan Balla Gaye. Mais xëy na nag mooy lu ma la wax, erreur moom day am, doomu aadama moom day def, day juum, xëy na juum na, juum na, Yàlla noonu la ko dogalee, moom loolu laa jàpp quoi.
Magu Fass yi ëmb Gris Bordeaux indi ko dem bin defee njëkkee accrochage ba àtte, est-ce que jor woon ñu woo ko, ku ci mel ne président Kati woo ko waxtaan ak moom, changer stratégie bi, parce que Gris loolu muy indi dem mënuñ ci daan Balla, dafa ñëw rek damay xeex mais du ma bëre.
Ah, dëgg la, mais foofu xam nga foofu Kati amul benn moment bu ma may occasion pour jóg pour wax ak Gris, parce que arbitre attewul combat bi benn yoon pour mun a combat bi attewuñu ko benn yoon boo xamante ne dañu may mbëri ñu noppalu, parce que dañuy atte indiwaat mbëri si biir géew bi. Yuuxu ngay def par des fois mbër bi soo yuuxu na par des fois mu dégg la, par des fois du la def, parce que lamb la. Kati Diop xëy na mu ngi yoon wax, boo xoolee bu ñu toog ñu nekkoon si gannaaw gis nañ ko mu ngi wax, mu ngi yuuxu, mais amaana mbër mun na ko bañ a dégg wala mu dégg ko tamit, xam nga mooy loolu quoi, parce que mooy lu ma mais Kati Diop lu ko war def na ko, ñu ñëpp def nañ lu ñu war. Amaana nag lamb ji noonu la waroon demee démb, waa ji moo ñëw def lu mu def ba pare xëy na juum si biir lamb ji wala xam nga juum si bëre bi.
Mais li Gris Bordeaux bëre démb, yow d'accord nga yow en tant que?
Non, man déggul ma la, amul su ma koy mere si loolu laa koy mere laa la wax, parce que démb man ñëw na def lu mu war a def, mais li ma koy mere mooy lu ma la wax noonu ak point yooyu ma la wax noonu, si laa ko mere, si laa ko mere mooy maanaam dafa waroon daan waa ji si bëre, waa ji bu mu nekkee suuf wala mu dóor waa ji mu daanu.
Mais est-ce que combat bi contact bi war dëgg Gris Bordeaux def na ko ci aussi? Contact.
Mais contact nañu, xam nga mbër yi moom grand yi ñoom ñëpp la, mbër yi nekk si kaw yëpp amul kenn kuy toll niveau bi nga toll ni di contact 100 %, 100 %. Entraînement bi da nga koy calculer, di xam nga di def lii, di def lii, di boole yooyu yëpp, di préparer combat. Amul benn mbër bu mag fii, ñoom ñëpp boo xoolee ñoom ñëpp kenn nangul jël risque si lamb ji. Gris Bordeaux moo ñëw sax jël risque si lamb ji, xaw a cëppi cëppi daw xeex ak moom. Gris mooy lu ma la wax, mooy Gris def na lu ko war. Contact bi, mbër bu amul contact doo tala xeex, doo ñeme sax xeex bay am loolu, parce que xeex dafa métti, te sa loxo du taxaw, da ngay gaaw a chargé. Ku boo xoolee Gris sa ñàkk contact da ngay nax sa bopp, parce que boo dee fekkee mbër nga wala yaa nga bëre, xam nga luy làmb wala yaa nga bëre, da ngay xam ne Gris am na entraîné na quoi. Xëy na mooy lu ma la dafa juum na nag si biir làmb ji, loolu ñëpp man dama ko nangu naa ko, juum na, def na ay juum, loolu moom lu wér la.
Waaw. Leneen li nemmeeku mooy ñenn ci supporters yi commencé am na nu gisee Gris Bordeaux daf noo yeb, daf noo yeb, daf noo yeb, parce que bu fekkee dafa ñemewul Balla Gaye 2 bu mu jël avance am, ñu bari di ko wax di génne stade bi tey.
Waaw, waaye loolu waxu xam nga supporter moom lu muy gis ndam lay gis rek. Supporter bokkul ak acteur bu musa jaar si affaire wala ku dundu làmb. Supporter dëgg la, supporter loolu moo loolu, mais loolu moo war supporter. Supporter ndam rek lay gis. Supporter xamul leneen lu dul victoire, amul leneen lu dul victoire. Supporter loolu lay gis. Su meree nag dina wax lu ko neex. Si affaire yëfu supporter la, loolu dañ ñoom, loolu sportif yi comprendre nañ loolu ñoom. Af yu loolu mënul ñàkk. Supporter day mer saaga la ndey, yow day ñëw ba sa team la saaga la ndey, doo su mun dara, mais da ngay xam ne yow loolu mbiru supporter la, amul problème. Mais man du ma ko def, kii xam lamb du ko def, ki la jege du ko def. Lamb la. Gris bu ñëwoon taxaw deful dara sax nga mun ko wax dara, mais ñëw na xëy na def lu mu war a def, mais exploité wu ko. Man loolu mooy erreur bi, erreur bu mu def mooy na fa exploité wu lu mu am. Loolu moom lu wér la, loolu ko ñëpp meree, ku koy meree tam loolu nga koy meree, mais du ko son dafa daw ñëw daw Balla Gaye wala mu wane ñàkk jom, non non, li mu am exploité wu ko la ko ñëpp meree. Ñaar yoon am na ko, deux fois da ko waroon exploité, la mu jeex foofu. Mun.
Waaw, loolu de bari na ci moom. Parce que neen depuis Tyson ba léegi amul victoire, presque 7 ans yoo xam ne amul victoire, ay défaite la.
Waaw, d'accord, loolu xëy na waxu loolu day dépendre si moom quoi, moom mi nga xam ne moo nekk si tête de file Fass, moom mooy xool loo xam ne arrangé na ko mu def ko. Su ko deful tam ay asam xëy na dootu ko dese ba dul sa làmb. Waaw, ñu mun nañ ko gunge rek ba mu jeexal, ñu kuy Fass samp ku mu war a samp rek, amul problème.
Mais depuis ñu jox ko titre bi, est-ce que indil na leen lu tax ngeen joxoon ko titre bi boobu ak léegi?
Non, am na fay combat di daan di daanu, boo xoolee day daan di daanu.
Kañ la gëj a daan?
Ah, si Tyson la gëj a daan.
Loolu kañ la woon?
Toog na 4 ans ba bu mu à part boobu mu bëreeg Balla Gaye, toog na 4 ans bëriwul tamit, il faut nga sóoraale loolu, toog na 4 ans bëriwul. 4 ans ak léegi Balla Gaye ñaata combat la si bëre bu ñoom ñaar buñ ñu bëreeg léegi?
Est-ce que oui?
Waaw, xam nga mooy lu ma lay wax rek, mbëri mag yi amul kenn koo xam ne bu mu toll niveau bu mu toll nii di ñëw entraînement chaque jour si équipe bi. Non, du loolu, ñoom la rek. Xam nga ñoom mooy lu ma lay wax rek, parce que dañuy am yeneen activités yi wala yeneen projet. Xam nga mbër moom da ngay am fooy toll, da ngay ne si yeneen projet ngay nekk, da ngay fàtte sax yow mbër nga. Loolu mbër yi mu daal bëri na grand boo xoolee si biir làmb. Te mbër da ngay mbër yow li nga am noonu da nga war a xam ne li la ko may làmb moo la ko may. Te bu moment bu la ko làmb di may du moo loolu nga doon def ngay def, da nga doon def lu tax làmb may la ko. Waaw, mooy lu ma lay wax rek, aduna ak yeneen ak yeneen. Grand, mais xoolal booy toll fi ñoom fu ñu tolloon jamono yi, da ngay xool si booy ñu toll ci ñoom fu ñu tolloon jamono yi, booy ku si amul kenn ku si fooyee làmb fu mu toll nii wala nga koy caaxaanee sax. Mais mooy lu ma la wax rek, am na fooy toll seen, parce que ñoom ñu ngi si fin carrière. Boo xoolee leen dese matul 5 ans. Bu ñu xool woo Gris Bordeaux laay wax, matul 5 ans si làmb, si fin carrière la nekk. Xëy na day gérer carrière am nii rek, maintien. Mais làmb est-ce que mooy lu ma la wax, làmb dootu leen jaral 100 % si côté yëpp nag laa la wax, muy côté entraînement bi sax, parce que mbër da nga doon ñëw entraînement Mbër entraînement moo nekk war a nekk liggéeyam. Da si war a xëy comme nit ñi muy xëyee bureau dem di entraîné ji, noonu la mbër war a xëyee di entraîné ji. Parce que moom loolu ngay amee, si loolu ngay amee yow li waa bureau bi dem seen bureau, parce que loolu mooy seen liggéey. Mais boo ko bàyyee tamit, bon, nii lay demee rek. Non, lu ne mën na nga si jëlee, da nga mën nga sam benn déception bu ne. Parce que coach moom coach la quoi, da nga ko war a jox cër. Coach du ndaw, parce que coach la, moo ñëw taxaw, coach la. Kooku mënoo ko defal lu dul déggal ko. Ñu ko def fii yëpp gis nga nu mu demee. Mais moom nag xëy na am, waaw, moom nag amul problème boobu ak coach mi. Xëy na mooy lu ma la juum na si làmb, def na erreur bu rëy boo xam ne moom mooy dafa waroon exploiter lu mu am. Loolu la ko ñëpp ku koy mere, loolu la ko ñëpp mere tam. Te loolu booy xëy na ba moment bi mënuñu ko baal, parce que da leen métti, parce que Balla Gaye kenn mësu ko duma mu daw génn géew bi. C'est la première fois mu Gris Bordeaux def ko ko. Kon dafa waroon exploiter loolu, parce que waa ji kaw na, mais dafa kaw déboral rek. Mais boo demaatoon si kawam da nga am lu bëri. Bon, lamb nag lamb la grand, doo xam nu mu waa, parce que da ngay lambaatu rek, da ngay lambaatu rek, xamoo da nga daj si ay dëj wala nga daj si ay, xam nga, lamb la quoi.
Mais Mais manqué Mbaye Guèye dafa mel ne feeñ ci combat bi.
Waaw, sunu papa ñu ngi koy ñaanal fu mu nekk, Yàlla na ko gënal fu mu jógee. Dëgg la, xëy na mag mag dafa baax si ginnaaw ay xale. Amaana loolu tam xaw na joué tuuti, mais bon, sant Yàlla rek daal.
Parce que buñ mësaan a gis Gris Bordeaux tey, sunu papa Mbaye Guèye, Yàlla na xippi àjjana, ne ci ginnaawam dafa am leneen lu muy defaat ci Gris Bordeaux, ci wàllu jom, ci wàllu ñaax, ci wàllu conseil yoo xam ne da koy su ko tegalee Yàlla mën na ko cee suturaal. Tey ñu gis tey loolu daal dafa mel ne faay la tam ci côté boobu tam. Gisuñu benn mag moo xam ne ku kat yi ku ko ëmb ku mën a conseiller Gris Bordeaux, gisuñu keneen.
Waaw, dëgg la, Mbaye Guèye moom leneen la woon quoi. Xëy na moo Gris moom leneen la woon, leneen loolu leneen la, loolu beneen level la. Mais Père Kati moom, ku xam Kati Diop xam ne Kati Diop il est champion d'Afrique. Kati Diop moom leneen la si bëree. Kati Diop formé na champion bu ne. Kati Diop xam na lamb nu mu demee, xam ne xam lu lamb lamboo xam na ko. Waaw, Kati Diop amul kenn benn entraîneur bu ne sa lamb tey gën ko xam lu xew sa lamb ji wala gën ko xam lamb, amul. Man moo ma jàngal bëre ba ma bàyyi bëre, ba léegi mu may jàngal, ndax man maay adjoint ba may ba léegi maa ngi jàngee si moom. Ko kenn gënu ko xam lamb. Xëy na mooy lu ma la rek, par des fois di nga conseillé mbër dara sax, mais yow sa bëgg-bëgg la ak li nga xam ngay wax. Mais mbër bi bëri ji ak si biir géew bi leneen la grand. Géew ku musul dugg si géew rek, ku musul dugg si géew rek mooy am problème yooyu. Mais ñun ñii nekk xam ne mos nañ jaar si géew, man damaa bëree. Médoune, yow bëri na ay combat yu bëri sa kanam, dama bëri, xam naa lu si géew. Géew leneen la grand. Di nga am intention def mbër bi dara sax te doo ko mun sa, di nga am intention ba sa xol, mais sa cër du ko mën. Loolu leneen la. Man lamb dama bëri, xam naa lu si lamb.
Manque Tafa Gueye ci géew bi tam dafa mel ni tam ci yéene ci lu bari.
Waaw, loolu xam nga man problème boobu ma c'est que sax man manque Tafa Gueye boobu du ma ko bëgg a di ma détail boobu bu ma si dugg quoi, xam nga.
Non, di nga ci dugg parce que ku ne xam ne Tafa Gueye ak
Waaw, d'accord, mais xam nga détail boobu dafa nekk loo xamante ne man tey mënu ma si wax dara. Dama maa gën nekk xale si écurie Fass. Da am problème, dafa am détail yoo xam ne du ma si bëgg a développer, du ma si bëgg a wax, parce que xale laa quoi. Man maa ngi si ginnaaw ñëpp. Xëy na loolu affaire mag yi la, nañ bàyyi ba nañ ko bàyyi ak mag yi rek. Xëy na ñoom mën nañ ko liggante seen bopp wala ñoom ñu jëm ko liggante. Mais man sincèrement, billaay wallaay, su ma si laajte damay xaw a gêné wu, parce que dafa ma déranger na ma trop luñ ma loo c'est wax ba dafa ma déranger, dafa ma déranger ba léegi dafa ma déranger. Loolu warul am. Waaw, même bu amoon tamit warul feeñ ba parce que combat bi nii muy feeñ, rafetul si dégg, rafetul si gisin tamit quoi. Si côté yëpp nag laay waxee.
Tey yow boo indi woon Gris Bordeaux, loo koy conseillé? Parce que li nga ko conseillé dem dafa mel ne baaxul de. Yow en tant que entraîneur, yow boo indi woon Gris Bordeaux, loo koy bëriloo?
Non, mooy lu ma la lu ma bëri lañ ko bëriloo. Dafa war a fetal waa ji te fetal na ko, moom laa la wax. Moom lu ñu ko conseillé def na ko. Dafa war a fetal waaj, dal si kaw waaj. Te Gris boo xoolee bu mu ñëwee si làmb ji, si biir géew bi sax cëfër moo ëpp lu mu def cëfër cëfër Balla Gaye avant combat. Non, avant combat bi sax laay wax. Boo xoolee moo gën nekk si làmb ji Balla Gaye, si maanaam si côté kii laay wax quoi, sportif laay wax quoi, mooy côté mystique ak yooyu. Si côté nekk athlète si biir géew bi moo gën a nekk si. Waaw, xam nga lu mu la wax, mais def na lu mu def, mais li mu def da ko exploité wul. Loolu laa lay wax. Li mu def def na ko, mais am na ko ba pare exploité wu ko. Loolu la ko ñëpp meree, ñëpp laa la wax. Muy man miy wax ak yow sax dama ko si mere ba léegi may wax ak yow nii, parce que du yoon. Dafa waroon def lu ko war ba Yàlla may ko lu mu ko war a may foofu, ñu xam ne def na lu ko war dëggantaan foofu. Erreur boobu nga koy mere, mais amul leneen loo koy wax leneen, parce que ñëw na dox si kaw waa ji, xeex ak moom, attaqué ko, dox si kawam, def lu mu war. Mais moom laa bu mu waa ji kawooyee faay boobu rek la nelawee si biir làmb ji. Du ay sóor, non, du ay sóoraale, du loolu, du sóor. Bu ko sóoraale ni doo xeex ak moom, doo dal si kawam bay xeex ak moom. Mais koo sóor doo ko ñeme. Xam nga koo sóor mooy koo ragal, koo ragal doo dal si kawam. Man lu may wax rek faay la quoi, lamb la, lamb la fa lamboo lu ne, lamb moo lamboo nu ne sa waay, lamb la quoi.
Pël, bisimilah. Pël, Pël am.
Arbitre sifflé, arbitre dafa sifflé.
Nee nañ arbitre dafa sifflé.
Dëgg la, arbitre Balla Gaye wan ginnaaw Gris Bordeaux.
Kii woon ko ginnaaw. Lu tax deful?
Yàlla, Gris Bordeaux taxaw di xalaat.
Non, foofu xëy na dafa dute, Parce que moom mbër baa ngi taxaw, amaana mun na bañ a dégg, mun na bañ a gëm sifflet bi. Boo xoolee Balla Gaye mu ngi wax, mais dëgg la, mais foofu tam da ko war a exploité, dëgg la, da ko war a exploité, mooy fay exploit, waaw. Ta foofu sax.
Nga gis boo jiyee ba mu desal la junni, da ngay jël junni yi, ah, nga teg fa, nga teg ko jeexal. Ñun démb waa Fass, Ndakaaru laay wax sax, ñëpp dañoo jël teg jeexal, teg ko ni ci Gris Bordeaux, ne ko xoolal daanal mu jeex, waaw.
Mais démb damaa dox Pikine ba
Ci biir géew bi, waaw, ci biir géew bi laa bëgg wax, maanaam ci kaw gàttal, Gris Bordeaux lu mu def du yoon. Arbitre ba mu sifflé, Balla Gaye wan la ginnaaw, pour lan nga taxaw, ah, di xalaat ba arbitre di leen woowaat pour nga ñëw taxawaat si el. Loolu gis nañ ko si ñaari yoon, ñetti yoon ci làmb. Ama Baldé Gouye Gui, Ama Baldé Gouye Gui ba nga ko wanee ginnaaw da ko dóor, da nga koy dóor wan ni ko arbitre dafa sifflé génn suñu diggante, waxoo ñu woon lii, ñun lu ñu waxoon kenn gisu si dara. Ay dama koy dóor mu daanu, ay ba dama koy agressé, ay lu mu def daanu, dégg nañ ko fi ñun. Waaye Gris Bordeaux, ñun dañ lay ñaan dara, butéel boo dugal say supporter tëj ñu foofu, dama bëgg butéel boobu nga tegi ko yàbbi ñu, ñun ñu bàyyi nañ la, maanaam ñun dañoo teg jeexal ci yow. Heure bi dañoo am yaakaar instant bi, te yaakaar boobu lañ bëgg jël. Waaw, xaftaan bi nag na ko jox rakam. Ñun Ada Fass soxlawul Tigre de Fass instant bi, ñun ci kanam ñun suñu bët dañ ko teg feneen, ragaluñ fuñ jëm quoi. Ñun kii lañ yaakaar, Ada Ndakaaru, doomu Fass bële, waaw, kooku lañ jël jiital ko ñun.
Ñu gis démb def ngeen force délégation, force mobilisation.
Billaay wallaay père, maa la wax, suñu yoraloon lépp lu ne gis nañ ko. Gris Bordeaux lépp lañ ko jox instant bi, jom rek a desoon ak fit ak jom. Fit yi nga mbër, fit da nga koy mbër ci biir géew, amul bul xalaat.
Léegi ma laaj.
Waaw.
Moment bi arbitre sifflé, xeex bi foofu takkarnaase.
Waaw.
Gars yi jox Gris lamb. Foofu en tant que supporter, loo yaakaar?
Waaw. Foofu Yàlla xam ne ni ba arbitre sifflé, ba Gris Bordeaux doxee ñaari pas, ma gis Balla Gaye lu mu musul def ci làmb, daw reculer jàpp bët bi, ma ne eh xaay na, Gris Bordeaux tey champion la. Ba affaire bi demee, Balla Gaye def trois appuis, moom Gris Bordeaux ci boppam moo yëkkatiwaat Balla Gaye. Boo xoolaatee bu baax, Gris Bordeaux moo jël loxoom teg ko ci kaw Balla Gaye, Balla Gaye ci appui boobu la jugaatee, te loolu waru ko. Loolu la nga koy saf sa doole dóor ko mu wàcc. Mais Gris Bordeaux daf ñu minimiser démb. Ñun waa banlieue bi bu ñu yebee rek Gris Bordeaux la, mais pas booy yi. Booy yi ay borom jom lañ, ay Ada Fass, Ndakaaru, ay Serigne Ndiaye 2, ñoom ñëpp.
Kon départ gaynde la def.
Départu gaynde, arrivé Kakatar, arrivé caméléon, dañ koy wax arrivé caméléon la def.
Moom la def démb.
Soo si ëllëg Gris Bordeaux ci Fass, parce que mel na ni xale yi mer nañ.
Waaw, mais après xale ay supporter lañ normalement, c'est normal supporter wax, supporter waxee nii, parce que dañuy supporter di warante ak seen i morom si mbedd bi, xam nga, di booy, xam nga, dañu sonn quoi, di warante ak seen i morom, di xëccoo, di saagante, def lu ne, di teg lu ne ndax Gris Bordeaux, xam nga, loolu affaire supporter la. Loolu moom mënuñu leen ko bañal, supporter lañ. C'est ça. Ankay bay Balla Gaye xëpp na Gris Bordeaux saafara démb si biir géew bi, ñu ngi koy gis ñun.
Arbitre gis nañ ko.
Non, amoo le règlement bi nangu ko.
Ah, kenn amul droit xëpp sa morom.
Kenn amul boo règlement da la ne loo amul da nga ko xëpp sa bopp, mais boo amul droit xëpp sa morom dara, amoo dara sànni ko dara.
Mais bi ko Balla
Mais nag lamb dafa ndànk, lamb lamb la. Lamb moom ñun sax buñ joxoon bi dañ lañ këpp ko mbër, dañ ko koy këpp, ndax lamb la quoi, affaire lamb la. Loolu ay détail la, loolu du affaire si lamb la bokk. Def nañ ko mbër ba taay, man def naa ko Pape Touré buy bërëb bi sidi Médine bi, xam ne lu ma nen laa ko dóor si ginnaaw bi. Loolu affaire mbër lamb la, coow jibul, lamb la, garaawul, loolu si lamb la bokk. Loolu ñun kon man loolu du dara, mais loolu règlement moo ko bañ, mais ay yëfu lamb la, parce que doona wuti sëriñ mu ne la defal lii waa ji, lii mooy daan waa ji, nga doo ko def, nga fay sa xaalis bëri na na yow doo def loolu. Loolu ko amul sax ngay wuti sëriñ. Balla Gaye nag démb quoi, côté mystiquement tamit gis naa ko par na waa ji, suñu waa ji par na bu yàgg, Gris par na bu yàgg, moom mu ngi see mystique am. Lamine Golo dafa yabaate rek, c'est que moom dafa, c'est que Lamine Golo dafa dépassé yenn esprit. Ñun ay entraîneur lañ, ñun duñu ay noonu wala da war a rent te kooku muy défendre noonu. Balla Gaye man du ma saaga, ndax am na lu ñu liyee maag Balla Gaye, ay mbokk lañ, sport sport la nag. Waaw, mais moom na bàyyi loolu, ñun ay dañu war dépassé, dañu war nekk ay exemple si. Non, dafa ma saaga, mais ay xam nga tey man dama dépassé ay saaga si géew di dépassé. Bu ñu dajoon suba suba maag moom ni du ma saaga, moom xam na, man xam na.
Moment bi Gris daanoo, moment bu Gris daanoo, yaa ngi woon ci biir géew bi wala?
Bu mu daanoo boobu fu ma taxaw mënu ma bougé benn instant bi, mais après dem naa si géew bi pour ànd ak gars yi ñu génnee ko. Mais moment bu mu daanoo tàgg boobu moom dama, waaw, boobu moom xawoon naa dof tuuti, benn dof bu ndaw boo xam te ne moom xamatuma fu ma nekk.
Dañoo gis ci image yi Baye Ndiaye taxaw di ko joxoñ di wax ak mu waxu la leen lu mu doon waxante.
Non, bon, moment boobu man dugg ma si géew, gis naa muy wax, mu koy wax di joxoñ, mais moment boobu egg si ma foofu quoi.
Laajoo Gris?
Non, moment boobu mënu ma koon laaj parce que boobu Gris mu ngi si beneen level boobu, mënoo ko laaj yooyu yëpp quoi, parce que loolu
am défaite, est-ce que loolu c'est le moment?
Moom non, loolu c'est que bàyyi mooy lu ma wax, dafa am yoo xam ne détail yoo xam ne loolu waru ko warul. Lamb dañ ko war a rafetal saa su ne, ñoom xale yi si ñoom lañu war a xool lamb rafet, parce que lamb chaque jour ñu ngi wax lamb loo xamante ne tey jii Exemple bi ñoom ñoo ko joxe par des fois daanu daanu na, dañoo waroon bàyyi Balla Gaye ñëw félicité Gris, yëkkati ko, mais may ñu ko temps. Balla Gaye bëggoon na loolu, mais may ñu ko temps pour mu ñëw def loolu, te loolu du rafetul. Nañ bàyyi loolu. Ñaari mbër yi du ñuy noon, dañuy mayante xaalis rek, seen liggéey la.
Gris mooy président Balla.
Waaw, gis nga si, waaw, gis nga mooy seen président, ñoom ñëpp, ñoom bu ñoom mbër yëpp sax. Kon ñoom dañu war rafetal lu ñu war, lu la war dañ koy def nag. Bu ñu yeggee si kër ñu war reyante, ku ne ku jekko sa morom da ko war a daan, loolu moo war a am. Mais bu jeexee jeex na. Sport la quoi, ku seen ñun ñëpp ay Sénégal lañ, du ñu ay xam nga étranger yi jóge fa ne ñëw Sénégal.
Léegi su ma la déggee, coach yi li ngeen war a def def ngeen ko, supporters yi li ñu war a def def nañ ko, sëriñu Gris yi li ñu war a def def nañ ko, mais Gris moo ñëw juum ci calculam, Gris moo ñëw juum ci bëreem.
Waaw, dafa juum quoi, te nit mooy juum, loolu yëfu nit la. Ku ne da ngay juum, nit kese, Yàlla du ray, Yàlla dong dul juum.
Mais est-ce que du ko wàññi dara, du ko yàqal dara?
Non, bon, maanaam c'est ku xam bëre wala buñ toogaatee saanaat combat bi bu baax. Xam nga combat maanaam mu ngi koy saan moment jour combat pression ngay saanee lamb, mais combat boo ko tegaatee di ko saan di nga xam ne waa ji déggalu ma la, erreur boobu rek mooy erreur lam, erreur boobu rek bu mu kawtee waa ji war ko exploité ak bu waa ji su koy suuf mu war ko jeexal loolu erreur. Non, c'est normal, Gris war na bëre ak ñëpp, war na may boy sens. C'est normal, si fekkee ne war na may boy, dafa war a boy, dafa war a ñoom dañoo war a may seen rakk yi sens, mooy yoon.
Buñ la nee Gris Bordeaux Lac de Guiers?
Loolu yëpp ay combat la. Gris moog Lac de Guiers mosuñu bëre, te dañu ko war a leeral sax mu jeex. Waaw, balaa moo dem mu bëre Lac de Guiers mu jeex, waaw.
Gars yi ne woon sëf défaite combat bi. Défaite mënul woon ñàkk.
Loolu la Gars yëpp yéene.
Mais lamb bu amee victoire la, défaite, match nul mënut ñàkk. Démb nag Gris am na nu mu waroon mën a ñëwee si stade bi, donte day ñàkk comme ni nga ko waxee. Tey boo ma doon wax ci Balla Gaye 2 en tant que ndaanaan champion, ku ne xam na ne dafa mun pomi, mais démb tamit moom it booy génnee ay faay Balla ci géew bi, lan nga ñuy wax en tant que coach?
Non, Balla boo xoolee dafa Balla consigne la bëree. Boo xoolee jéemul def dara si Gris lay, Gris lay bàyyi ak dafa bàyyi Gris rek lépp.
Mais Ku waroon diriger combat bi kon?
lamb ji. Balla Gaye moom lu ma la ñëpp xam nañu Balla Gaye, ñëpp xamee nañ ko dox si kaw mbër. Abi ne prime nga dox si kaw mbër bi, ñëpp xamee nañ ko Balla Gaye. Mais bon, démb dafa ko nga dafa ñëw taxaw, Gris moo def loolu démb dal si kawam. Balla nag dafa joué si maynam, joué si maynam ba am lu mu bëgg. Expérience la bëree démb. Boo xoolee kawte na dem ba saako yi, waa ji na bëri mu wàcc di jéem a sóob. Loolu yëpp expérience la bëree rek.
Da doon simulé.
Waaw, da doon simulé, mais expérience la bëree, expérience waa ji moo waroon bañ a gëm loolu, fetal ko. Oui, parce que waa ji jël na coup moo tax muy saale noonu, da nga ko waroon eggali fetal ko. Mais mooy lu ma la wax rek, par des fois. Moom laa la wax, dafa joué si Balla dafa biir bëre, parce que boo xoolee kawte na, naxante na ba am lu mu bëgg a jàpp du ko xam loolu, naxante na ba dafa naxante ba am ko. Xëy na expérience la bëree, xëy na ak ñu ko xëy na consigne bi ñu ko conseillé, xëy na ñoo ko conseillé loolu yëpp. Waaw oui, loolu rek.
Léegi yow lan looy wax?
Comme?
Gris boo amee loo koy waxaat, loo koy wax?
Non, mais amul lu ma koy wax, mooy lu ma la wax rek, amul lu su ma koy mere loolu moom la loo amul lenn lu ma koy wax.
Kon reeroo reeroo.
Non, dépassé naa étape boobu. Sport la, mun naa mere stade, mais su ma génnee stade jeex na, jeex na, c'est fini.
Nelaw nga bu baax.
Non, nelaw moom mun naa bañ a nelaw moom, nelaw moom sincère, parce que sama xel lépp da du day ne si combat bi à tout moment.
Mais tëggkat yi tamit mer nañ de, tëggkat yi nee na ñoom dañoo sonn, Gris na bàyyi.
Ah, mais mooy Non, mer la rek, et puis non, du ma la supporter dafa métti.
da ngaa jàpp ne dañoo mer rek. Tëggkat yi laa ñoom Fallou Faye.
Tëggkat supporter lay doon rek, day tëgg mais day supporter waat. Ñoom boo xoolee ñoom ay supporter Fass lañ. Waa kër googu du ñu ñoom nekkuñu suñuy, ñoom dañu bokk Fass. Comme booy yi ni ñu dëkkee Fass rek, ay ñu supporter Fass, deretu Fass moo daw seen deret.
Seen yaram.
Lépp Fass dañuy bëgg mu nekk si kanam. Mooy lu ma la affaire supporter dañuy loolu affaire c'est normal. Supporter day mer, day saaga, day wax lu ko neex, loolu ñun duñu leen ko bañal, supporter la. Parce que ñoom dañuy def coono yoo xam ne ñun xëy na duñ ko fekkee, fu ñuy werantee, fu ñuy xuloowee, fu ñuy xeexee, ñun duñ ko fekkee. Te chaque jour nga gis ay boy gaañu ndax mbëru Fass, ndax mbër. Loolu mooy lu ma la wax, kon lu kooku il faut mu dégager wax lu ko neex, munoo si dara.
Mais xam nga si soose bu làmbu amee gars yi dañuy analyser, nee nañ Gris xëñ na rapidité bi moo des, ndax moment bi Balla rëppee waroon na mun a gaaw dem wër ko nomba foofu tamit foogoo ne Gris dafa xaw a yéex.
Waaw, loolu yëpp mu ngi si lamb ji, loolu yëpp lamb ji daal lu si laxas dafa bëri. Waaw, loolu laa si mën a wax quoi, lu laxas dafa bëri trop.
Dafa bëri.
Waaw, trop.
Foofu jàpp nga ne dafa yéex.
Non, du yéex lu ko téye moom xamoo ko sax, xamu ko. Billaay si.
Diisul.
Non, lamb lamb la moom laa la wax rek, lamb yow soxna si ñun.
Kon ñu bàyyi mu seet.
Waaw, lamb la, lamb la. Keroog Balla dafa lambe démb trop si biir géew bi boo xoolee.
Dafa mel ne démb mystique bu Balla da leen xaw a dépassé, da leen xaw a.
Boo xoolee Balla lu mu indi si mystique si démb ñun indi ñu ko, parce que lu mu indi si ay mara indi ñu ko dèjà si biir lamb ji. Kon day la woon na kon waaw ñoom ñëpp du sëriñu Bombardier bi kese. Non, du sëriñu Bombardier kese, ñaata sëriñ a nekkoon si cumukaay bi? Cumukaay Balla Gaye ñaata sëriñ a fa nekkoon? Sëriñu Bombardier moo nekkoon cinquième sëriñ xaw ma.
Démb lépp si mystique la ko teg. Ba boo xool lamb ji démb, lamb c'est mystique. Mais lamb na moom non bañuñu ko. Man du ma bañ mystique si lamb parce que dafa bokk si lamb loolu bañ, mais dama lay lamb, maanaam lamb moo demee noonu, da ngay lambe, mbër day ñëw tey lambe nga xam ne kii dafa Non, mais ëmma xëy na yooyu.
Eumeu Sène joxu leen ay sëriñ? Wala ñëw nañ?
Non, ci ñun suñu cumukaay gisoo benn sëriñ dul ay mag nga fay gis waa ak rakku giri yi, mbër yi ak waa Fass. Mais cumukaay Balla Gaye dafa xajam, dafa xajam carrément. Waaw, loolu moom dañ koy wax.
Gétt bi démb daa xajam.
Waaw, dem cumukaay Balla Gaye moom da ngay xam ne kii tey dafa ñëw mystiquement, mystiquement dafa ñëw.
Pourtant noonu la ñëwee woon ci Bombardier.
Non, bokkul, déedéet. Bombardier ki moom ki ko daan si Bombardier deux fois ko dafa ñëw démb si moom.
Cey Yàlla.
Mooy borom kii boobu, borom kii bi nu tudd sax, nu ñu koy waxee, borom kii sidéem bi, sidéem. Loolu xubu sidéem la, du xa sidéem lay yore. Kooku noonu laa la wax. Moo daan na Balla Gaye deux fois ak Modou Lo.
Cey Yàlla. Fadel.
Prochain adversaire u Gris Bordeaux?
Non, Gris mën naa bëre ku ne, mën na may chance ku ne tamit parce que fa la toll.
Kon day ko nañ ñu ngi lay jaajëfal rek di la kontaane. Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak suñu mbokk internet yi, nga nuyu ko la neex, gërëm ku la saf, di leen jaajëfal, di leen kontaane.
Waaw, maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm waa Fass yëpp. Képp kuy dund Fass wala nga dëkk Fass, ñu lay sant di la gërëm.
Fàtte démb fii paas xale bi ñu jógee stade, coow juddu na fi, am ñoo xam ñu ngi doon jàppante seen biir tey. Loolu lan ngay wax xale yi ñu xam ne làmb sport la tam, daanu daanu ñoo ànd?
Non, affaire xale la, xam ay werante la woon rek, ay kii warul def lii, kii nii la waroon def, yooyu la. Affaire mooy lu ma la affaire supporter dafa sonn. Ñoom dañuy ñëw, ñoo fa ànd ak ñoom sax, ñoo ànd, ñoom ñëpp ànd supporter benn mbër, mais ñu dem na ba si biir mbër bi boole na ba ñu xeex. Moo comme waroon supporter dafa métti, il faut supporter la quoi, il faut xale la, mais ñu leen di ñaan xam ne sport sport la quoi, du guerre. Dañu fay ñaari mbër yi pour ñu rayante, mais pas ñoom ñu rayante. Ñoom dañoo war a bokk ndey ak baay, muy supporteru Fass, supporteru Parcelles, supporteru Pikine, supporteru Guédiawaye, ñëpp dañu ñoom war nañ doxante sax, am ay groupe WhatsApp di doxante, di dox jàmm seen biir. Lamb du ay rayante, ñun waruñu rayante suñu biir, warul demee noonu.
Fadel, jaajëfalal ma sa kii nii Socé.
Socé, ñu ngi lay jaajëfal ci nangu gi, ndax ku ne xam ne fi ngeen jege ci combat bi metti na. Démb nelawoo te am nga defet, mais tey nangu nga accepté pour waxtaan ak ñun, te loolu lépp sportif nga, yàgg nga ci lamb, bis dootu la dépassé. Tey ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, maa ngi ziar ñëpp, maa ngi ziar waa Fass yëpp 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 yëpp, di bëgg waa Fass ak di bëgg ñu jàpp si combat bi ñëpp ak waa Fass ak supporter yëpp, di leen masawu coono. Di wax na lamb sport la tamit, sport moom da ngay ñàkk mbaa nga match nul mbaa nga am défaite, mais dañ koy sant Yàlla daal. Waaw, am naa dama am pour rafet, dama am sponsor bu ne sama ginnaaw man.
Kan la?
Bawol Promotion.
Boole ñëw moom.
Waaw, Bawol Promotion nag ñoo ne sama ginnaaw di ma sponsorisé, di ma defal lépp.
Aywa.
Bëgg naa nag ñu ñëw après ñu ànd maag yéen dem seeti waa Bawol Promotion.
Incha Allah.
Waaw, ñooñu samay doomu ndey lañ, samay ñu ngi fii Fass, seen société baa ngi fii, seen agence baa ngi fii Fass.
Non, dañuy ñëw boo paree rek. Jaajëf.
Am benn problème.
Ay ca mbokk yi, jërë ngeen jëf, merci beaucoup.